Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokk yi, ñu bokk sant borom bi subhanahu wa taala. Cher na mun benn buur bu mu war a jaam bu dul moom. Noo ngi baalu àq ñëpp te di leen baalu àq, tey ñaan borom bi subhanahu wa taala mu bokk ñu jéggal ñun ñëpp. Bokk sunu xutba tey mi ngi jëm ci xadis bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na: bada al islaamu gariban wa sa yaudu gariba. Yonente bi nee na woon lislaam ci tumurànke ci la tàmbalee, waaye buy delluwaat it ci tumurànke ci lay delluwaat. Tumurànke googu nga xam ne lislaam laata muy door da tasaaroo ba nit ñi mën koo jariñoo, tumurànke gu metti la woon. Bi lislaam di dikk, nit ñi nekk ci tumurànke gu tar. Saxaaba yi ridwanullahi alayhim ajmain ànd ak tumurànke googu ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir fexe ba diine lislaam jooju jolli jëm ci kaw. Kalimatullahi al ulya wa kalimatu alladina kafaru huwa sufla. Fexe ba baatu yàlla boobu muy laa ilaha illallah jëm ci kaw. Baat bi nga xam ne nag mooy kufru, muy weddi gi, fexe mu naxas jëm suuf. Ma waral coono yu méttee métti yu tar ñoom la saxaaba yi daj ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ngir yëkkati lislaam. Ndax lislaam bi muy door, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñema wute woon a yëkkati kàddoom ca kaw. Da daan dem rek fekk la ne la ndax doo dugg ci lislaam, wala mu fekk ñu toog mu waar leen ba am ñu ca dugg wala ñu am ñu bañ caa dugg. Waaye mu dem ba ci biir suñu borom na ko: fasda bi ma tu'mar wa arid anil jahilin. Léegi nag li ma bëgg mooy yow Muhammad, li ma la yónni nga wax ko ca kaw, nga yëkkati baat bi ca kaw, ñëpp xam ne man maa la yónni. Ci la yonte bi sallallahu taala wa sallam tàmbalee yëkkati kàddoom ngir lislaam, ngir nit ñi mën a dugg ci lislaam. Waaye diir boobu yépp nag mi ngi jànkonte ay coona ak i matiit yoo xam ne ngir bëgg baatu lislaam rek jëm ca kaw. Moo tax ku ne xam ne dawlatul islam bi nga xam ne nag yàlla dogal na am na ñu dugg ci lislaam, ñu jàpp na lislaam foofa yem. Yonent bi ne leen: maa ngi leen di bàyyiloo xel ne nii lislaam tumranke ci njëlbéen, buy delluwaat noonu lay tumranke. Bada al islaamu xariban, waaye nag wa sa yaudu xariba kama bada. Buy delluwaat ci tumranke lay delluwaat. Loolu it jamono jooju bokk yi, lépp lu yonent bi salaa sallam waxoon ci ne lislaam di tumranke ci mujj jamono, egsi nañ ci jamono tey jii. Koo xam ne bi ngay nekk Makka di woote, sonal nan la, lu la ñu def la ko, ba ndigal la ñu la gàddaay, nga gàddaaye Makka jëm Madina, ñu lay sànni doj ak i xeer ba xaañ la sa deretu jëdi naaj. Su borom na la bu la neexee al axsabayni, ñaari doj yi ma maasale leen, nga ne ixfir lahum fa innahum la yaalamuuni. Yàlla nañ leen jéggal rek, dañ maa xamut. Te boo leen faagaagalee, am na ci ñoo xam ne bu ëllëgee danañ ma gëm, ci ñoom la ñuy jógee. Te loolu la yonent bi saa salaam waxoon, lépp dëgg la. Kon l'islam bokk yi ci tumuraanke googu ci la nekkoon. Waaye nag ci biir xadis boobu yonent bi salaa salaam ne leen: sawfa taud, tumuraanke googu dana dellu siwaat. Waaye nag su boobaa maa ngi leen di bëggal ne leen képp ku nangoo tumuraanke ànd ak diine l'islam jooju, texe ñenn la. Fa tuuba lil ghuraba, fa tuuba lil ghuraba. Sahaaba yi ne ko: yow Muhammad, ñan ñooy ghuraba yi? Mu ne ko mooy gaay ñi nga xam ne dañuy fekk lu bon lu ñu yàq ñu defar ko, ca dara du jeexital ci seen wàll ci loo xam ne day yàq diine wala day sabota diine. Foo leen gis rek ñoom lépp loo xam ne diine yàqoo na fa, lañ cay jéem mooy mu defar. Waaye ñoom boo leen ne jàkk doo gis ci ñoom ci lépp loo xam ne day yàq diine wala day sabota diine. Mu ne ko ñooñu ba tey mooy ñi baax, ñi sellal, ñi sax ci di jaamu borom bi subhanahu wa taala, te sax ci dëgg, nga xam ne lu metti metti boo foole leen jàkk ay caaxaan moom waxuñu ca dara. Waaye fu dëggu yàlla gi nekk, bu dee luñ war a wax daan ko wax, bu dee lu ñu war a jëf danañ ko jëfe, xooluñu ko cay mer, xooluñu ko cay bég, xooluñu ko cay am wàll. Mu ne ko ñooñe nag ñooy Fa tuuba lil ghuraba. Ñooña tamit, bokk yi, ñooy digle lu baax ba noppi jiitu ca, ca duñ ca ne sax ca, waaye tamit ñooy tere lu bon ba noppi duñ ko jege, te ku ca jege tamit boo dikkee ñu wax la ko. Ñooñu ñooy fa tuuba lil ghuraba. Bokk yi, hadis boobu liñ ci war a jàngate dafa bari. Fii jamono toll, réew mii ñuy wax Makkatal Mukarram, nga xam ne kuy julli fa ngay jublu. Fan yi ñu génn, Muhammad bin Salman, gis ngeen yam fay organiser, ñu di ko def muy ay caaxaan, te ña ngi koy defee ca Riyad, ñu tudde ko mawsimu Riyad, mooy ay concert yoo xam ne dañ ko fay tëgg. Waaye la gën a doy waar, laata lii di am, am na benn xitaab bu mu defoon moom Muhammad bin Salman, xamal na sabab yi nga xam ne ñoo nekk Makkatal Mukarram mun su 30 ans yi weesu nekkoon ci tëju, xamuñu, maanaam dunduñu seen dund ak yu mel noonu. Daane nag loole dana day loola waral daanaka jëf ji ngeen gis muy concert yi ngeen gis fan yi ci Makkatal Mukarram, Muhammad bun Salman organisé ko fa, loolu rek moo ko waral. Dem ba moom Muhammad bun Salman, mbokk yi, am relation ak américains yi ak tubaab yi, ba tax na lépp loo xam ne yonente bi salaa sallam lu ci bari bëgg ko woon ci biir Makka, léegi daanaka ma nga am Makka. Bu ñu demee ba jël benn bis tudde ko mawsimu Riyad, mooy di tëgg ay concert di fecc, te ku ne gis na jamono ji image yi, image su doy war la. Ñiy def concert bi ci bokk yi, ndaw si koy def, boo xoolee dañuy jël Kaabatal Musharraf taqale ko moom ci biir, mu sol sol goo xam ne ab jullit l'islam da koy tere mu sol, waru ko sol. Góor ñaak jigéen ñi di jaxasoo, mu am ay masrubaat yoo xam ne ay xumur la yu fa yi naan ay sàngara, waaye am barab yoo xam ne bokk yi dañ fay def maysar, mooy carte, si teg seen i taabal, yow seen i bëloot di mariage ak a carte. Loolee ginnaaw moo dem ba nekk ci, ñu indi ko ci Makkatal Mukarram. Kon bada al islaamu gariban, waaye nag wa sa yaudu gariba. Kon l'islam buy delluwaat ci tumuraanke, barab bi nga xam ne, bokk yi, bokk na ci barab yi gën ci kaw suuf, barab bu yonente bi sallallahu alayhi wasallam juddoo, l'islam feeñe fa. Kenn ku ci nekk boo jógee fii di dem, da ngay dem ngir ziyaara ji amaakin muqaddasa ya fa nekk. Tey jii ñu defa gis loo xam ne jàppoon nañ ci beneen barab dañ koy gis bu dul Makkatal Mukarram, te kenn indiwu fa ko nag ku dul doomi booba Muhammad bun Salman. Daanaka moo téye état ba. Li gën a doy waar mooy nangami borom xam-xam, lu ëpp 10 boromi xam-xam ak nangam yoo xam ne tëj na leen ci seen i xutba ngir dénoncé gi ñu dénoncé lu ñaaw li nekk ci Makkatal Mukarram. Moom Muhammad bin Salman tëj na leen. Waaye la ci gën a doy waar mooy fan yi ñu dégg, fan yi rek jigéen soxnaam si boppam daf na ko: soo munta bàyyi tëj ci borom xam-xam yooyu, munoo bàyyi ñaaw téef yi nga xam ne yaa ngi koy def fii, man damaa bëgg nga may ma sama baat ngir ma rawale sama diine maag sama njaboot. Boo demee ci al axbaar al arabiya fan yi rek, soxna si wax na loolu, ba am na jéego yu mu ciy dox. Ba bëri ci démboo njaay fan yi, bokk yi, ku ne xam ne ay imaamu Sudaysi, borom xam-xam boobu, gàddaaye na Makka, léegi dem na Turki ngir jàpp bu nga ko bëgg a jàpp ngir dénoncé li muy dénoncé li nga xam ne mooy ñaawteef yi nga xam ne ñu ngi koy def Makkatal Mukarram. Sudaysi léegi gàddaaye na Mbàkke, maanaam gàddaaye na Makka, haraba min Makka ila Turkiya. Ngir lan? Ngir moom dénoncé gi muy dénoncé li nga xam ne, ndax képp ku def xutba wax ci li am Makka, Muhammad bin Salman da la tëj. Léegi nag bi nga xamee ne moom jàkkaarloo na ak ñoom ba noppi am lu mu ca wax, fan yi la génn Makkatal Mukarram, ma nga Turki. Rais Tayyip Erdogan, raisu Turkiya, teeru ko teere bu am solo, digal waa réew ma nan ko teer, mu dikk dalal ko, boole ko ca aima ya nga xam ne ñoo nekk ca jumaa ju mag ja nekk Turki. Bada al islaamu gariba wa sa yaudu gariba. L'islam tumurànke na de, ak a tumurànke. Ndax li ko waral mooy Makka, bokk yi, suñ demee ba ku mel ne Muhammad bin Salman ak ñeneen ñi gis maddiyaat, matériel ak yi feeñ yi nangam nangam, bëgg indi loo xam ne amu fa woon.
Sëñ bi dañ bàyyi xel ne li waral Makka di barab bu sell mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi fa gën a jamono ba noppi jaar fa jaar fa lislaam. Seydina Umar Xataab tiim na xajaratul aswad na ko bu ma gisul woon Rasulullah raay la fóon la, du ma la raay, du ma la fóon, ndax xajar dong aw doj dong yàgg ak yëpp a ñem, waaye li nga wute doj yi mooy li yonent bi teg loxoom ci sa kaw ba noppi fóon la. Omar ibn Xataab wax na loo xajaratul aswad. Kon li waral kon amaakin muqaddas yooyu ñi dem di ko ziyaara ji, lu ci bari boo ko dee xool asaar la lu jóge ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Kon bépp barab, barab bu ne war na faa mën a dafa caaxaan ba mu des Makkatal Mukarram moom. Barab bu ne war na faa tëgg fa ka fecc, góor ñaa jigéen ñi dafa jaxasoo, ñu dafa ay concert ba mu des barab boobu. Barab bu ne mën na faa def leneen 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 di carte wala ay masabul xumur ba mu des Makkatal Mukarram. Mbokk yi, kon fii la jamono toll. Wa sa yaudu gariba. Yonent bi daan wax l'islam te kat waxoon na ko de, yonent bi waxoon na ko de, ne leen tumuranke gii l'islam tàmbalee, wallahi buy dellu ci tumuranke lay delluwaat. Kon nag loolu ñun ñëpp ñoo ci war a bàyyi xel. Moo tax Seydina Ali ne woon jamono ngi ñëw joo xam ne nit ñi la yabqa min al islami illa ismuhu. Jamono ngi ñëw yoo xam l'islam tur wi rek a fi des, l'islam, l'islam, l'islam ngay dégg rek, l'islam, l'islam. Wala min alquran illa rasmuhu. Alquran mbi ni fi nekk ñu di ko jàng guddeeg bëccëg waaye kenn du ko jëfe. Wala min alquran illa rasmuhu. Naar yi nga gis, naar yi koo ne ci doo ab jullit bu mer de, waaye jukko jullit yooyu ñu ci bari yoruñu ko, dañuy mbubboo l'islam bi rek ak caay-caay yu bari ñu ngi ci ñoom. Wala min alquran illa rasmuhu. Am na benn kasar bu ko sëñ Sambay sax di waxee. Kon l'islam tur bi rek a fi des, gaa yi ñaan l'islam, alquran mi di fi nekk rek gaa yi di ko jàng. Bis bu nekk nga gis ñoo xam ne mën nañoo xëy wàcc kaay bi ci 2 heures de temps, 3 heures de temps, waaye mbon bu nekk ñu seen jëmm. Wala min alquran illa rasmuhu. Mbokk yi, jàkka yi bari lool, allahu akbar yi, sami allah yi di jolli, te nee na ñooy julli te jàkka ya ñépp seeni xol danoo fañante, bëggantewul. Wa hiya qarabun min alhuda. Seydina Ali ne jamono jooju ña gën a yées jamono yi mooy borom xam-xam yi. Ñu ne ko li tax ñu ne mu ne Seydina Ali wax ne minhum yaxrujul fitna wa ilayhim taul. Ñooy tax fitna jóg, ci fitna ci ñoom lay jóge ba noppi delluwaat ci ñoom. Ndax Muhammad bin Salman kon xam na am na xam-xam, jàng na, waaye gis nga lam organisé, lam def Makka. Te ci kon ci ulama yi la bokk, te borom xam-xam bu wax mu yëkkati tëj la. Kon mbokk yi, badal islam gariban ma nga noonu de, wa sa yaudu gariba. Léegi nag su boobaa yonent bi sax nee na woon na ngeen gaaw jëm ci jëf ju baax. Jamono ñoom joo xam ne da ngeen nekk ci fitna joo xam ne moo gudditu lëndëm gu ñuul kukk ñoo gëm ñoo yem. Mu ne jamono jooju nit dana xëy doon jullit, balaa ngoon mu weddi Yàlla doon ab kéefër. Nit gont doon kéefër, balaa suba mu nekk ab jullit. Waaye la ci gën a garaaw mooy da ngay gis koo xam ne day jël diineem jaay ko, jënd ko matériel àdduna, yabiu diinahu bi aradin min addunia. Ñi nga xam ne ay borom xam-xam lan wala ñu am xam dara, dem ba jaay seen ngor, jaay seen diine ngir maddiyaat, matériel yi képp moo koy waral. Da ngay dem ñu jox la xaalis, def loola loo xam ne lislaam nangu ko nga def ko, naan loola sàngara nga def ko, njaale loola nga def ko, sàcc loola nga def ko, wala la nangam nangam. Te alal jii ñu la jox moo tax nga bàyyi sa diine dem def lu bon leen. Yabiu diinahu bi aradin min addunia. Te jullit yi bari ñu ngi koy def. Jullit yi bare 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 ñi nga jaay seen ngor, jaay seen diine ngir alali àdduna, di def loo xam ne lislaam nangu ko. Jullit yi bari ñu ngi koy def. Kon fagaru jot na, dundaat diine jot na. Ab jullit laa nag bokkut ak yow nga dunde jullit ga. Maanaam jullit yi bari na. Li ma bëgg wax foofu mooy ab jullikat laa, ab jullikat laa taxul nga doon jullit. Ab jullikat laa mooy fu na nodd yaa ngi julli, waaye dëgg-dëgg jullit la tax lislaam di ko wax nekku ci yow. Ca lee xew Màkka, bokk yi, li tax ñu di ko naqarlu mooy Màkka am réew rek comme réew yëpp, waaye wuute gi mu wuuteeg réew yëpp mooy lan? Mooy amaakin muqaddasa ya fa nekk rek la. Hal yastawi alxabiisu wa tayyib? Ndax lu bon ak lu baax, bokk yi, daan yem? Du mas a yem ci kaw suuf. Walaw ajabuka kasratul xabiis. Lu bon lu mu lay yéem yéem bari bari, fu ñu ko mën a defee ak lu mu mën a doon ak lu barab ba sell sell sell, lu bon ak lu baax moom du yem mukk ci kaw suuf.
Lu bon ak lu baax duñ yem ne mukk ci kaw suuf. Kon l'islam tumurànke googu mu tumurànke woon, daanaka bu ngi dellusiwaat. La Sëñ Tuubaa waxoon moom ba mu jugee fekk fi jamono juy lëndëm ju l'islam tumurànke, alquran mii nga xam ne mooy waxi Yàlla, ñu di ko laawaane lu waay neex def, nga xam ne kenn ku ci nekk booy way moom ngay tëgg, sooy tëgg moom ngay wax. Sëñ Tuubaa bi mu dikkee fekk foofu alquran, nga xam ne bu njëkk téere bi Yàlla bii ku ko mokkalu boo demee sa kër nijaay sax du la may soxna, faaw da nga koy mokka, da nga koy mokka rek. Gis ngeen xisa boobu Sëñ Sàmba yàgg na koo nettali, mooy ndaw waa ji demoon ci kër nijaayam bëgg soxna, nijaay ji ne ko du ma la may soxna mukk lu dee da ngaa mokkal alquran. Mu ne ko man mokkal naa. Mu ne ko liy firnde ji, mu ne mooy nga tere, nga tari, boo teree kaamil bi soxna saa ngi nga yóbbu ko. Waa ji ñëw ci kër nijaay ji fekk soxna si wal, soxna si mokkal na comme ni mokkale, mu tàmbali alif lam mim zalika alkitab di tari. Bi mu demee ba ci digg bi mu gàgg, fekk soxna si ko nijaay ji bëgg may mi ngi koy déglu. Ba mu demee ba ci biir mu yëkkati kuur gi kàndang bax baxee ji ci kër gi ànd ak baynana faxkum baynana, fekk faxkum baynana bil àq la gagoon. Waaye ndaw si bëgg na koo gàgganti, xamul nu mu koy gàggantee, mu jël kuur gi muy wale di kàndang bax baxee ji ci kër gi ànd ak baynana faxkum baynana. Waa ji di dégg faxkum baynana googu rek daal di teqali ko ànd ak ba jël ci ba naas, nijaay ji ne ko jàppal yóbbu soxna si, mu ànd ak moom dem. Bu nekk fii la nekkoon. Nga xam alquran dañ ko daan laawane. Nga gis doo ngay daari wan nañ mu jee isa waa jee ma dalla jee zaayi bakum jee, dégg nga lu nekk lu ci wax. Sëñ Tuubaa bi mu dikkee yëkkati wat alquran, yaa kitaabal karimu anta habibi wa xalili wa xablu kunta tabibi. L'islam bi jooy yëkkat ba génn gàddaay ci sowu jant fépp mel na lambaay. Cheikh Bamba ñaan ci barkeb jiili maay safi kulli jiili, maay xaadimu rasul fi suudaan, maay rammu xarnu bi ani niiraan. Kooku l'islam moo ko ñoraloon. Te tey jii bu fekkoon ne ñëwaat na jamono, lii am moo ci njëkk a wax. Ndax am na xasida koo xam ne ba mu koy taalif problème yi mel nii moo amoon, ñu jóge Màkka ñëw, mu taalif xasida gi delloo leen ko ne bu ngeen demee lépp dana am jàmm. Kon nag jot na jullit yépp kenn ku ci nekk bay sawaar naqarlu li xew Màkka, te ñu jëm tamit ñu góorgóorlu ci suñu jullit. Lu jamono metti metti, lu jamono tar tar, lu diine di yàq-yàq, saxal ci dëgg. Yéen sallallahu alayhi wa sallam nee na lu jamono zahira zahir, la yazaalu min ummati ummatun qaimatun bi amrillah. Nee na lu jamono yàqu-yàqu lu mu bon bon, faaw sama xeet bi am ci ñoo xam ne rek ci mbir ci ndigal Yàlla la ñu nekk. Laa yadurruhum man qasalahum. Nee na ku leen gàccaal ak ku leen xas ak ku leen wax lu naqari moo yam ci ñoom. Moom li Yàlla santaana ci la ni sax hatta yatihum amrullahi wa hum ala dalik. Xadis ba Buxaari moo ko nettali. Kon mbokk yi, maa ngi dénk sama bopp, di leen ko dénk, nan yor jukkay jullit te bañ a doon ay jullikat. Nan yor jukkay jullit te bañ a doon ay jullikat. Kenn ku ci nekk xam fa ngay teg sa tànk ak fa nga dul sa teg sa tànk. Kenn ku ci nekk téye sa diine, xam ne yow l'islam moo la war a ñor. Kenn ku ci nekk la nga war a nekk nga nekk ca, te ñu bàyyi caaxaan bi, bàyyi jëfinu caaxaan yi, te jël njaboot gi yar leen ci daara yi, jàngal leen ban mën a tax ban mën a xam fu ñu teg seen tànk ëllëg. Ndax lii di raam buñ ko dëkkut, bu dëkkut soo ëllëgee ci yàqu-yàqu rek ci lay mujj. Loolu nag li tax ñu di ko wax mooy l'islam moo doy waar. Doy waar gi doon l'islam doy waar mooy lenn lu nekk ñu ngi ko jël di ko mbubbale l'islam te bokkul ci l'islam. Te fii mu toll, bu fekkee ne ñi war a wax ci waxuñu, bàyyi rek lu waay neex def, lu waay neex dugal ci biir diine, su boobaa bu ëllëgee problème rek la ñuy wax, problème la ñuy am. Yàgg naa ko wax fii, gis nga na ba mag ña dajee ne Sëñ Tuubaa làq na Tuubaa, Tuubaa dara mënatu koo yàq. Cheikh Ibra dana waa ma noppi la man, li yàq ñag bu juddoo ci ñag bi nag, li yàq Màkka bu juddoo Màkka nag, li yàq Tuubaa bu juddoo Tuubaa nag, li yàq penc bi Sëñ Omar bu juddoo ci penc mi nag. Te yooyu yëpp bokk yi ñu ngi koy gis. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin. Alhamdulillah,